Maa ngi tudd Ndeye Maguette Diop, ñu gën maa xam ne si Ndeye Ndiaye, quartier Tawfekh Moussa Faye. Association bi nag moo ngi juddu fin 2019 la ñu toog waxtaan, gis ni quartier bi daal manqué na dajaloo daal. Gaa ay dajaloo am na fi, mais manqué na dajaloo boo xam ne dañ koy teg ci yoon, wutal ko ay këyit. Bu ko defee ñu mën a si la ñu toog waxtaanee, def suñu bureau, teg bureau mu am président, am trésorier, am secrétaire, ñu wutal ko kayit, def nañ ko ba déposer suñu récépissé. Ci lañ commencé nag ni nañu lancé bale. Gis nañ ni bale boo ko lancé nit ñi dinañ génn, ñu commencé ñu xamante, parce que xamante nañ sax, mais ku ne da ngay romb nuyoo, mais suñuy defee ay tour, ay daje, dinañ gën a xamante. Association bi nag li ko tax a jóg mooy suqali gox bi, jàppale suñu jigéen ñi, wut ay projet. Commencé nañ ko wut ay projet, ñoo ngi leblente xaalis. Am nañ yeneen projet tamit yoo xam ni gaa nag suñu propre moyen nag lañ ciy demee. Suñu xaalisu bopp, du benn autorité bu ci juróomam dugg. Teel laa koy waxee, du benn autorité bu juróomam dugg ci association bi. Suñuy propre moyen lañ ciy demee. Waaw, suñuy propre moyen ak suñuy nit am di jàmm ñooñu aal, ñu commencé débuter di leblante suñu biir di fay. Si loolu lañ commencé def deuxième jéego bi mu nekk bale bi. Am na yeneen projet yuñ bëgg a teg, mais dañ ni nañ ñu may doole ba pare, ndax boo tegee dara ba mu réussir si ngay mën a commencé waat defaat leneen. Ñoo ngi ciy dox, ndaxte boo xoolee avant élection yi ba léegi ñoo ngi ciy dox, ñoo ngi ciy yëngatu, parce que boo xoolee Papis Diop, chargé des élections ba Papis Diop, man ci laa bokkoon. Am na ñu bokkoon ci organisation fii, am na ñeneen ñu bokkoon ci trésorier. Waaw, promettre woon nañu nag ni dinañ ñu fi jaaral mam suñu yoon bi, yoon bu metti bi, yoonu saret bi, promettre woon nañ dinañ ñu fi defal sat bu dee rang-rang, mais ba tey ñoo ngi koy xaar, ñoo ngi lancé, gisuñu kenn ba tey. Waaw, fii moom metti na metti boo xam ne bu la fi guddi fekkee rek di nga découragé. Waaw, waxuma la loolu, agression bi nekk fii rek beneen affaire la. Sàcc yi loo teg ñu sàcc ko. Waaw, ñu seet si ñu jàppale ñu, parce que au moins ñun ñoo ngi def dara di jéem. Au moins soxla nañu ñoo xam ne ñëw def ñu appui, teg ñu loxo. Waaw, lañ soxla, waxuñu leen ñu defal ñu lépp, mais au moins ñu teg ñu loxo, ñu bu ñu geesoo gis autorités yi xam ne ñoo ngi ciy jàpp. Loolu kese lañ soxla.
Fii mooy CSTP, quartier Moussa Faye, délégué de quartier. Man ma nekk seen du ñu def dara te waxuñu ma bàjjan ñëwal. Ñoom rek ñoo baax, man baaxuma de, ñoom ñoo baax. Ñoom ñi bëgg njiit woo ma ni ma ñëwal, ñoom la kenn mënul fay. Ñoom itam ñu tuddee seen bopp groupe am jom, am jom rek lañ def nag. Ñii ay jigéen di ay ndaw di ay xale, am fit, am jom, xool lu ñu bëgg, xooluñu dara lu bon, lu baax rek la ñu bëgg. Su dimanche jotee ñu boole seen doole, boole seen fit, boole seen alal, di ko jënde ay gilet di solal nit ñi, wëlbatiku di def seen doole, jënd seen i bale, génn àndandoo te Yàlla rek tax. Ma di leen ñaanal lii ñu sumb, ñu sumb ko ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla na ko Yàlla eggaleeg alhamdulilahi rabbil alamin ci barke Seydina Muhammad. Ma di leen ko ñaanal, ñoom ñoo am yar, am teggin. Léegi nag ñun dañoo amul soutenir, dañoo bëgg maire ñëw ba gis ñu, xam nun ñooy kan. Maire ñëw ba teg tànkam fii nii, ñëw ànd ak ñun journée entière, mu teg bëtam gis lan la ñuy liggéey fii. Ndax ñun sopp ñu kenn ku dul maire, ñun ànd ñoo kenn ku dul Papis Diop, moom la ñu àndal ak Boubacar Ba, Boubacar Ka, moom rek lañ bëgg. Ñu bëgg nag mu ñëw gis ñu, xool xam ñun li ñuy jar lan la, xool xam ñun li ñuy jariñ lu mu doon. Ñun loolu rek lañ teg suñu bët. Suñu cité bi amul xeex, amul xuloo, amul teesante, amul mer, amul boo di konte ci biir xeet. Ñun ñëpp benn lañu, bokk ndey bokk baay, di def lu baax, di xëy ci lu baax, di ci gont. Yàlla nag dinu jàppale, ñoo ngi ñaan ni ñu Yàlla jàppale, Yàlla nañu Yàlla jàppale, nanu continuellement di nu continuer di jàppale. Maire nag lañ soxla, dañu bëgg mu ñëw fii ba gis ñun ñooy kan. Fii mooy CSTP, benn baraak, quartier Moussa Faye. Maire nag moo ñu tuddee le gros, moom moo ñu tuddee le gros de. Boo waxee mu ne bàjjenu gox le gros, délégué le gros, moo ñu ko tuddee. Kon nag na ñëw xool si ñu.
Waaw, man maa ngi tudd Diarra Saw, sama binôme bi ma taxawal mi ngi tudd Aïssata Sall. Maanaam ñun ñaar la ñu dénk mbirum bale bi, nettoyage bi ci sunu groupe.
Sunu association bi di association Liggéey Suñu Tawféex. Waaw, association bi mu ngi tudd Liggéey Suñu Tawféex. Ñun ñaar ñii la ñu dénk mbirum bale bi. Sunu association bi nag, li ko tax a jóg mooy que ne sukkali suñu gox bi. Maanaam gis na ne gox bi yaatu na, waaye activité buy am rek dañuy xaw a tëbaale. Léegi nag liñ naan xaw ma loxo yi say loxoy jiitu, keneen ñëw jàppale la. Looloo waral nag ñu groupe ñun tamit di def suñu bale, di def leneen ak leneen. Waaye bale bi dañu amul ay matériel, te wax dëgg Yàlla bëgg nañ ku ñu jàppale. Bëgg nañ dem ci maire mu jàppale ñu. Bëgg nañ aussi beneen bonne volonté bu ñu mën a jàppale rek ñëw jàpp si, parce que lu fi waay def rek, def naan sa bopp nga ko defal. Waaw, kon daal ñun matériel daal moo ñu manqué. Bëgg nañ matériel. Am nañ nag yeneen projet si biir, am nañ yeneen projet, waaye loo gis commencement la. Kon bu ñu lancé bale bi ba gis ñu ñu jàppale, dinañ am fit tamit tegaal beneen pas pour ñu mën ñoo jàppale ci suñu projet yi. Suñu présidente bi nag mu ngi tudd Ndeye Ndiaye. Comme ni ñu laajee ne lan lañ soxla ci autorité yi, lañ soxla, gis nga benn sunu place publique bi, à commencer par fii. Xam nga fii presque sunu doom yi fi la ñuy fowee, te bu ñu sañoon ñu aménager ñu ko, defal ñu fi loo xam ne sunu doom yi du ñu dem feneen di fowi. Ku yërnu sa fenêtre jàkkaaroo sa doom muy fofale, sa xel dal, ndax ñun gis nañ jamono ji ni mu mel léegi. Sunu yoon yi de même, gis nga yoon yi, ku guddee doo ñemee jaar fi ci ginnaaw, ku guddee doo ñemee jaar côté bële. Maanaam ñun dañoo nekk ci centre bi, nekk ci diggante Tivaouane Peulh ak Niague ak côté Lac Rose bi, mais amuñu accès pour ñu dem foofu. Bëccëg la ñuy mën a dox egg fa, su du guddee duñ ñemee dem. Loolu soxla nañ ko ñu si jàppale. En plus bale bii nga xam ne fekk nga ñu koy def, soxla nañ ay matériel. Bu taw bi commencé, mbalit yi, saako yuñ koy def, bu fanaanee sa kër, boo ko bëggee yóbbu da ngay am problème. Kon suñu amoon ay kii yooyu ñuy téye noonu di ko ubaale, waa su xam ne bu tawee ndox mi duñu mën a sonnal suñu mbalit suñu biir kër, ñu dem tuuri ko, loolu dina ci baax. Ñu am aussi ay matériel, ay brouette yoo xam ne bu ñuy bale ak kii moom la ñuy utiliser. Matériel boo xam ne daal day def nettoyage, soxla nañ ko. Même que des liquides eau de javel yooyu yëpp, nawet baa ngi ñëw, soxla nañ ko sincèrement. Loo xam ne daal nit mën nañu kaa jàppale wala très bien lu ñuy désinfecté, matériaux yooyu yëpp soxla nañ ko sincèrement. Ah, waa UCG ñu ngi dugg si, ñu ngi dugg si ba fii, mais fii ci ginnaaw duñu dugg si, egg si ñu fa, parce que amuñu voie buñ fa jaaree. Te ñooñu buñ ko gisul foofu la ñuy këpp mbalit yi, su ngelawee mbalit bi ñëwaat. Kon defe naa ne dugg bi amagul njëriñ daal. Bu ñu duggee fii dañoo war a duggaat ci ginnaaw.
Waaw, ñun li ñu bëgg bari na, ndax bëgg nañu Gressine. Fii am na ay jiit, am na ay jaan, fii am na lépp. À partir de 8 heures dootoo génn, doo ñemee bàyyi sa doom mu génn. Man de yoruma doom bu ndaw, mais ñii ñëpp samay sët lañu. Man kenn ku ci génnee doomam à partir de 8 h 30 sax, xale bi di dox ci diggu mbedd bi, sama fit day dem. C'est parce que jël yi niy jël xale yi, jël yi niy jël mag ñi, jël yi niy jël jeeg ji, bàyyiwuñu kenn. Léegi nag ñun dañoo enclavé, ci diggu àll bi lañ nekk. Barki démb veille kori gi rek la ñu rey nit fii nii tout près, jigéen. Kon ñun léegi suñu xel dalul, ñu ngi yore suñu doom yi, suñu xel dalul. Fii nii nga xam ne que ñun ñoo ko moomal suñu bopp, gis nga ni mu mel nii, ku nekk yaa ngi jël sa matériel ne da ngay liggéey, doo liggéey doo bàyyi. Fii yëpp nekk salte. Boo xëyee suba da ngay wax, yendoo wax, gontu wax, mënoo defar, mënoo def dara. Boo amee bëy bu génn ñu sàcc, nga am xar bu génn ñu sàcc, amuñu benn sécurité. Sécurité moom amu fi. Ñun nag dañ doon ñaan ci Yàlla maire mu geesuñu ak autorités yi nga xam ne que ñoom ñoo ci topp, ndax ñun Macky Sall moo ñu recasé. Dañuy waxtaan, Macky Sall moo ñu fi indi. Diiru mu ñu fi indee ba léegi Macky Sall xamul ne fii ay nit a ngi fi. Te normalement ci yoon Macky Sall waroon na xam ne nit ñaa ngi fii, mais Macky Sall mosu fi teg tànkam, mosu fi ñëw, xamul ndax nit ñaa ngi fii. Ñun rek ñun ñooy demal des suñu bopp. Lu baax xale yi ñooy daw wuti ñëw indi. À part loolu, xanaa man ma dem ñëw, ay politiciens doon nañ fi ñëw, mais bu ñu ñëwee nii ñoom seen intérêt rek leen indi. Dañuy ñëw pour wut ay nit, bu ñu amee nit dem seen yoon. Ku ma voteel ma gagné, nangam nangam, maire bi la ñuy wut. À part loolu doo gis kenn. Bi voté yi jeexee gisatoo kenn. Balaa nga fi gisaat nit rek voté dafa jotaat, campagne ñu ñëw. Bu dul loolu doo fi gis kenn. Maire nag la ñuy ñaan, ndax ñun maire ni ñu koy xasee fii ci suñu gox bi neexuñu, ndax moo ñu yilif ñun ñëpp. Mais maire bu toogee bënnoo ba kër bala kër Mare Mbeng rek lay wax, du tudd fii. Ñun nag dañuy ñaan ci kàttanu Yàlla, lii ñuy wax nii dañu bëgg mu dem ba ci moom, mu xam ne carrément man maay bàjjan gox ndey li. Man xam na ma de, man xam na ma bu baax a baax a baax. Maire moo la gën a xam kan mooy ndey li. Dégg nga li ma la wax léegi, man sama wàllu bopp li ñuy ñaan mooy dañoo bëgg mu jege ñu, ñëw xool ñu, xam ñu ñooy kan, uuf ñu, jege ñu.
Ñu gis ko bu ëllëgee bu nee wupp ñun ñu jóg, bu nee wupp mu jóg ànd ak ñun. Commande naa ngi nii, jox na ma carte de visite am. Tey su ma ko soxla woon léegi, su ma koy woo mu may yónnee ay éléments. Xam nga, xam lépp wax lépp, mag ñi dañ koo tere. Ñun mën nañ lu ne. Man mi ngay gis nii, man nekk ma woon fi de, mairie Yëmbal laa liggéey 8 at, maa ngi mairie Yëmbal, dëkk ci biir mairie ba. Kon man xam naa problème mu mairie. Mais nag tey dunoo ñëw ñun dénk maire suñu bopp. Nañu maire jàppale te Yàlla ak yonentam bu tedd bi tax. Te itam nañ ñu indil police, gendarmerie bi doyul. Nañu indil police ñu di ñu toppatoo, di ñu surveiller, di xool suñu doom yi. Sama sëta ngi fii la wàcc, ñu nangu xaalisam, nangu 10,000 ak 8, nangu portable am. Beneen yoon bi ñu futti ko ba mu set wecc. Loolu du benn dëgg. Nañ ñu may sécurité bu baax. Tali yi ñuy defal doomu aadama yi, nañ ñu ci jàppale ngir Yàlla. Son nañ torop. Boo guddee, bu la 8 heures fekkee ci àll bi, da ngay fanaan ba suba nga doog a ñëw. Xam nga loolu neexul. Maire na dégg li may wax. Autorité yi nekk Tivaouane Peulh xam nañ ma bu baax, dañuy ñëw fii ci man, xam nañ ma. Nanu ñëw ñu jàppale ñu te Yàlla tax, ngir Yàlla ak yonent bi.
Di remercier rek, di remercier ñu ñuy jàppale boobu ba léegi. Waaw, gëm li ñuy def, jël seen loxo teg ci. Di gërëm ku mel ni tonton Malick Seck, Omar Ndour, ñoo ngi ciy jàpp boobu ba tey, mosuñoo xaddi. Maire nag ñu koy woowaat rek di ko wax ni ko quartier bi moo ko moom, ay doomam fi nekk ak njabootam. Waaw, te quartier bi moom lañ doon jàppale ci élection yi. Kon élection yi jeex na nag, wax dëgg Yàlla bëggoon nañu gis seen bopp tamit. Waaw, te boobu ba tey ñoo ngi xaar, gisaguñ suñu bopp. Waaw, lii nag dañ ni première kii bu ñu def la pour waneegum ni dañoo bokk ci njabootam, mu war ñoo geesu. Waaw, képp autorité bu ñu war a dem nag, dem nañ fa. Autorité Tivaouane Peulh yi xaaj bi yëpp xam nañ ñu, dem nañ fa. Ñoom nag la ñuy xaar. Ibbil nañ leen seen suñuy buntu, nañu jege si population bi sonn nañ. Waa di gërëm suñu chef de quartier bu baax, ndax lépp luñ ciy def ump ko, balaa ñoo cee def dara dinañ dem waxtaan ak moom ba pare. Ñoo ngi koy gërëm bu baax, di gërëm suñu groupement yi, jigéen ñi, groupement waa bale yi, bàyyiwuñu kenn. Di leen wax rek mbooloo mooy doole. Bu ñu booloo yooyu rek, bañ a xeeb dara rek, dindi affaire jigéen teg ko nee rek, léppay dox. Waaw, mën nañu demal suñu bopp, wax ma ay autorité, mais ñun suñu bopp rek, bu ñu gëmee suñu bopp, lépp mën nañ koo defal suñu bopp. Waaw, nañ ko gëm rek, fu laal ko ñu xool. Waaw, maa ngi gërëm nag suñu caméraman, ndax dëgg Yàlla ñu woo ko rek mu def déplacement ak dérangement ñëw jàpp ci, jàpp na ci combat bi de. Na ngeen ko ñaanal bu baax, ñu dégg ko fu sori. Waaw,